Hello sama mbokk internet yu MPROD TV, maa ngi leen di nuyu. Man la Hajara, seen xarit, seen soppe Hajara. Tey nag maa ànd ak Medoune Diouf, ñëw daal di ñëw fii nga xam ne mooy ginnaaw résidence Mamoun. Dañuy daal di dugg rek xool lam nañu indil tey ji ak si ay affaires yi nga xam ne man moom gis naa ko. Bon, dañuy dugg mu nekk suspense tuuti balaa ngeen di gis yéen li ngeen di gis, parce que c'est des trucs très original, super original. Donc nañ doxantu nànk ak Medoune Diouf, ñu xool lan lañu Bajuda indil tey. Waaw Médoune, comme ni ma la ko waxee léegi, débriefing la ko ci bunt bi, dañuy dugg daal di dugg rek. Lu ñu fàng nag kenn du ko jeex. Gis ngeen Dajuda Signe Institut mi ngi nii indil ñu yi nga xam ni moom c'est trop rare, parce que gis naa fi li nga xam ni mooy damp xamaam aussi, xamaam bi nga xam ne si Maroc laa ko doon dégg wala Mauritanie. De passage maa ngi def benn coucou waa Mauritanie woni bikum. Donc mi ngi noonu. Léegi am ngeen fii soin de visage, pédicure, manucure. Donc marié yi, balaa ngeen di jàll si réception bi, je pense que ni il est tellement tellement hyper logique ngeen ñëw fii ah si Dajuda, mu daal di leen defal xammaam, détendre leen, massage, pourquoi pas. Baax na ci jigéen comme ni mu baaxee ci góor. Yamul foofu rek, ndax ngénte aussi, ku wax ngénte xam nga ni yaay ji soxla na dàmp lool, donc soxla na ko trop. Donc Dajuda loolu aussi mi ngi ñu koy wax si tableau bi nga xam ne moom la ñuy présenté tey suñu mbokk internet yu MPROD TV. Voilà Médoune, doxantu da Hajara mi ngi nii. Fi may njëkk a ubbi nag bien-être la tudd. Bien-être moom lënk na lu bëri. Nañ daal di dugg rek xool lu nekk bien-être. Asalaamaaleykum. Waaw Médoune, gis nga de, mi ngi nii. Kon nag suñu mbokk internet yi, li yemul rek ci ay wax, ndax tunga ne du teew ñuy nataal. Comme ni ngeen ko gisee ni, dama ñëw daal di fi fekk sama mbokku naar bi nga xam ne macha Allah, ku ni naar da ngay xam ne ci lu bëgg lu neex, bëgg boppam, bëgg toppatoo boppam. Damay daagu nànk fekk kii nga xam ne moo tëdd, moom mu wax ban impression la am fii nga xam ne mooy institut Dajuda Signe. Aca Médoune, ñu dem. Loolu yëpp dama koy daal di xool rek nu mu tëddee ni tëraayam bi, mën nañu wax exactement lan lay sentir. Ah, dañ koy jël rek. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ah, di la nuyu bu baax.
Di la ziyaar.
Sa tëddaay bi moom neex na de.
Waaw, man de maa ngi sentir lu neex quand même, sensation de tranquillité de l'esprit, de neex-neex et de détente.
Déggal, nee na da neex neex. Gis nga kii kon Haalpulaar wala naar bi bu ma ci wax bi ban la ci?
Min ko mi Haalpulaar yummi bamum.
Eh Médoune nan Haalpulaar, Médoune séeréer la de, ay buuram la fi fekk.
Suñu jaam la.
Non, tey nag prouvé nañ Médoune que ni c'est tukulóor yi buur, parce que lii séeréer mënu ko.
Dëgg neexul, noonu la fa demee.
Noonu la demee. Donc mi ngi noonu. Léegi dañuy wax lan la jotal defal ak comment tu trouves et tout ça.
Alors man, je pense que j'ai un package. Dama njëkk a def soin de visage. Après j'irai faire le hammam, pédicure, manucure et je pense que c'est tout hein.
Donc boo doon noté Dajuda, la nga ko doon noté yow?
1000%.
Déggal.
C'est parfait, c'est parfait, vraiment. Oui, c'est agréable, c'est cosy. Accueil bi, c'est super sympa. Tu te sens pas vraiment frustré. Duñ la xoolee de travers di xool ndax yow andi nga oto wala andi nga caabi, xam na li na ci dëkk bi. Malheureusement, je peux pas trop parler parce que je suis en train de faire mon soin. Waaye xam naa ne lii dinaa ko defal direct spécial parce que ça en vaut la peine. Waa xale bu fi ñëwul daal yaa ngi ci erreur. Adresse bi benn la.
Kon dégg ngeen, xale bu fi ñëwul yaa ngi def erreur. Adresse bi benn la, ginnaaw résidence Mamoun, Dajuda Signe Institut. Kon venez vous faire plaisir, mi ngi noonu. Alors Médoune, fii ma jógee léegi mooy salle bien-être, fa lañ fekk soxna su baax soosu. Léegi nag dañuy àndaat doxantu nag ñëw fi nga xam ne xoolaat yeneen baax baax yi nga xam ne mooy Dajuda Signe Institut lan nañu réserver fii. Alors ah tiens Médoune, fii nag xamam et sunna moo fi nekk. Salle bi yaakaar naa ni sénégalais yépp ak monde entier yàqamte ñu découvrir lan moo nekk fii. Man personnellement Hajara yàqamte naa ko découvrir. Dañuy daal di doxantu naa ko ubbu xool lan la ñu Dajuda réserver ci biir salle. Alors Médoune, ñoo ko gisandoo suñu mbokk internet yu MPROD TV. Fii nag sa sama xam-xam bu gàtt balaa dañu daal di ñëw duñu gën a leeral. Je pense que fii Médoune fii la war a xammaam bi, fii la war a nekkee daal. Mi ngi nii, yéen a ko gisandoo, xammaam bi daal fii lañ koy defee. Ah, ñu sangala ba nga set. Yaakaar na nag mosoo sangu, parce que fii xammaam moom bi ma xam Mauritanie moom loolu la, c'est juste impeccable. Te Dajuda loolu la leen promettre, loolu la leen réserver fii nga xam ni moom moo nekk nii. C'est bien chaud, am naa sax envie rek dugg. Est-ce que Médoune du ma sàlleer ni ko tuuti? Waaw, mi ngi doon. Donc fii mooy xamaam bi.
Donc dañuy doxantuwaat fii nag. Médoune, c'est 100% traditionnel. Fii lu bees tàq, bon, du bees sax, mais bees ci sama génération yi nga xam ne ñoo nekk ni, bees la ci ñun, parce que kun ni damp temps maam la damp. Bon, gars yi dañ ko xaw a bàyyi, farata la ñu ko, alors que c'est hyper bon pour yaay maman bu bees, que ça soit maman wala nouvelle mariée, yaay choisir. Fii nag da nga war a ñëw ñu dàmp la, te Daduda loolu la promettre aussi jigéen ñi nga xam ne dañoo accoucher, nekk nouvelle maman, wala ñi nga xam ne aussi dañoo wax oui pour marier wu, jigéen ñi. Donc dañuy ñëw fii nga xam ne mooy dàmp bi. Alors Médoune, dugg nañ fii nga xam ne mooy dàmpukaay bi. Waaw, lu ñu fàng nag kenn du ko jeex, yéen ko gisandoo. Table baa ngi nii, table bi de nu ma koy lambee ni, macha Allah, nooyu na trop. Xam naa damay daal di toog rek, comme dàmp bi moom Médoune xaj na ma ko rek, xaaral ma toog. Waaw, hii li may sentir moom kun fi dàmp, je vous promets, macha Allah, daal di leen ñëw daal, parce que non seulement Dajuda mi ngi may dee ni que sept différentes feuilles la ñuy dàmpee fii. Mën naa leen ci limal benn rek, ah, mooy feuille de banane. Donc yeneen yi moom surprise lay doon, parce que bu ñëpp xamee foo jëm moom, gëm naa ne di nga doo gaaw a yegg di. Donc yéen ñi bëgg découvrir, xam lan moo yan secret moo làqatuwaat ci dàmp bi nga xam ne c'est 100% traditionnel et original, je répète. Donc ñëw leen ngeen doxantu ñaa nànk, ngeen ñëw fii nga xam ne mooy ginnaaw résidence Mamoun, si Dajuda Signe Institut. Donc di ngeen am li ngeen bëgg yëpp, que mu nekk ci damp bi, que mu nekk ci pédicure manucure, que mu nekk ci cils extension wala maquillage, que mu nekk ci soin du visage aussi, ci soin de cheveux, ah, parce que buñ la raxasee sa bopp ba pare, mën nga léttu aussi. Létt yi, ça peut être africaine, yow yaay xool daal selon li nga bëgg. Mi ngi noonu. Léegi nag boo defee damp beeg yooyu yëpp, après nag am na xamaam. Donc y a tout daal. Boutique bi moom aussi, j'en passe, parce que boutique bi aussi am na savon xamaam aussi, boo bëggee yóbbu sa kër nga koy suivre. Am na aussi karité naturel, 100% bio, 100% naturel. Donc il y a tout ce qu'il vous faut. Donc ñëw leen, ah, faites-vous plaisir, madame et monsieur, madame et monsieur, encore une fois, parce que góor yi duñu Dajuda yamul ci jigéen ñi rek, mais aussi ànd nag suñu mbokk góor ñi. Donc mi ngi noonu. Sama mbokk internet yi, Dajuda daal dafa bëgg boo leen ñëwee ngeen def seen shopping yëpp. Non seulement da ngeen di def seen xamaam tranquillement, def seen soin de visage, teg si boo leen defee seen traitement cheveux, ñu daal di leen létt seen létt africaine, yéenay choisir bu leen neex. Mais yamu si loolu rek, ndax ni ngeen ko gisee ni boutique baa ngi ni. Boutique bi nag si biir day daal di jaay ay li nga xam ne mooy savon xamaam aussi ak karité naturel, 100% naturel, 100% bio. Boutique baa ngi ni nag. Si boutique bi nga xam ne mooy boutique gu Dajuda Signe Institut, yéen a ko gisandoo, karité yaa ngi ni. Karité yi, comme ni ma ko waxee rek, c'est 100% naturel, 100% bio. Donc amul zéro mélange, naturel na, teg si xeeñul nag. Man loolu moo ma neex si karité, xeeñul. Donc ñàkkul dina leen neex yéen tamit. Alors savon xamaam yaa ngi ni, savon yoo xam ne aussi c'est naturel pour teint noir, teint métissé, teint clair, yow yaay xool daal bu la ci neex. Savon yaa ngi ni, mi ngi noonu. Donc si suuf fii mën ngeen gis huile yi. Donc dama siy tànn benn rek. Alors mi ngi ni, bii nag huile Hansa la tudd, El Hansa, mi ngi ni. Certainement xam naa huile si xamaam bi lañ koy utiliser, parce que boo defee fii tamit sa xamaam wala sa damp, boo la neexee tamit nga jënd huile yi nga continuer ko sa kër, yaay xool rek. En tout cas première bi, je vous conseille ngeen ñëw tàmbali ko fii. Après boo leen jëndee yeneen yi nga xam ne boo leen demee seen kër ngeen mën ko fa continuer. Donc huile yaa ngi ni, bëri na huile, bouteille yaa ngi ni, comme ni ngeen ko gisee, tànn naa ci benn. Donc boo leen ñëwee di ngeen mën a gis. Donc savon yaa ngi nii ak karité yi, li ngeen daal mën ngeen ko am. Donc y a beaucoup de surprises fii nga xam ne mooy Dajuda Signe Institut. Alors Médoune, dañuy daal di tàggoog rek suñu mbokku internet yu Mproud TV. Ah, ce fut un plaisir pour moi, man Hajara, di leen présenter li nga xam ne mooy Dajuda Institut Signe bi nga xam ne moo nekk ginnaaw résidence Mamoun. C'est accessible encore une fois. Fii nag ku fi ñëw, satisfaction ngay am, 100% satisfaction totale, ah, parce que ni ma ko waxee rek ci début, moom lay delluwaat wax ci fin bi, 100% traditionnel, 100% original. Donc li ñu gëjoon gis ak li ñu bàyyi woon maam, moom la Dajuda indiwaat fii nga xam ne mooy institut am bi. Donc doxantu leen ñëw, parce que boo leen fi ñëwee, melokaan bi ngeen fi indee doo leen ko fi delloo benn. Donc di ngeen delloo mbégte ak contentement. Donc faites-vous plaisir, mesdames, et faites-vous plaisir, messieurs, parce que ñaari yëpp la, ñaari côté yëpp la mënee, macha Allah. Mi ngi noonu. Donc damay delluwaat rek joxaat leen numéro yi nga xam ne moom ngeen mën a woote pour mën a ñëw fii nga xam ne mooy Dajuda Signe Institut. Waaw, alors boo leen ko bëggee woo ci 77 949 66 62, Beneen ma bamtuwaat ko rek: 77 949 66 62, c'est ouvert. Donc woote leen rek, jël rendez-vous et ngeen de. Man daal, en tout cas man maay doon client number one, parce que li ma fi gis doy na sama xel te man dinaa ko tàmbali et je vais vous montrer les preuves. Sur ce, Medoune, maa ngi lay jaajëfal. Ah, kontaan naa trop ñëw teewe fii nga xam ni mooy 100% traditionnel. Man xam nga yi man daf may daaneel, daf may neex. Donc merci à vous, je vous dis au revoir. Ah, beneen numéro xam naa sans doute ak yeneen yeneen surprise, incha Allah. Merci beaucoup. Sur ce, portez-vous bien, bisous.